Météo Express lay doon. Ñu xool très rapidement tey jii lan la ñuy yeewoo ci wàllum température ci Ndakaaru ak li ko wër. Comme d'habitude rek, ci fajar gi lay xaw a féex as tuuti rek laata naaj bi di génn. Bu ngeen di xool température yi gën a néew, ñu ngi koy nemmeeku ci Ndakaaru ak 19 degrés, Ziguinchor également 19 degrés lañ fay nemmeeku, su Louga 16 degrés, Saint-Louis 18 degrés. Booy xool bi gën a mag 26 degrés la à Kédougou, bi gën a tuuti 16 la, gis ngeen ko Louga. Daanaka fii ci bët Saalum bi 19, 21 à Sédhiou, 22 à Kolda. Bu ñu demee ci après-midi bi, naaj bi bu génnee nag moom, température yi ci lay tàmbalee di gën a yéegaat, mu xaw a tàng, naaj bi saf sàpp. Daanaka ci réew mi yëpp lañ koy nemmeeku, que ça soit diwaan yu nekk ci peggu géej gi wala ci biir ak feneen. Booy xool Dakar moom dong moom moo am température lu néew 30 degrés ak 25 degrés ci après-midi bi. Yeneen yi, Saint-Louis 30 degrés lañ fay nemmeeku, Thiès 35, Fatick 35. Boo ñëwee ba ci bët Saalumu réew mi, Ziguinchor 38 degrés, Sédhiou 40, Kolda 41 degrés, Kédougou moom 41 degrés. Mi ngi nar a gën a tàng nag ca Matam ak 43 degrés, malgré niir yi am tuuti, naaj bi dafa nar a saf saf sàpp ci journée bi. Kon bu leen fàtte di naan ndox tout le temps. Bu ñu xool ci wàllum géej gi, moom itam géej gi dina fees bu 8h58 jotee, 21h14 ci guddi dina feesaat. Géej gi daloon na à 2h45 minutes. Bu ñu demee ba julli tisbaar ba ci kanam 14h51 minutes, géej gi dina dalaat. Ñu jeexalee ak wàllum jant bi, waxtu wi muy fenk ak waxtu wi muy soow. Daanaka jant bi fenk na ba 7h16 jotee, maanaam il y a quelques minutes, 19h20 timis, laataa ñuy julli timis rek kon ci la jant bi di sow. Voilà, loolu nekkoon météo du jour. Léegi léegi ñu jàll ci beneen ponk muy Un jour une actu ak Marcel Farba Maw.